أولئك القوم لا يشقى جليسهم إذ يكسبون المريدين السعادات. طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokk taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di santaat Yàlla bu baax bi mu nu mayee nu fekk siwaat jotaay bi, di ñaan sunu borom mu nangul na ko te boole nu ci defal njëggalam ak yërmandeem ak ndimbalam, daraje sëriñ bi. Ginnaaw loolu noo ngi tolloon ci alwird, jeexaloon nañ buntub infaq, ñëw ci alwird. Waxoon nañ ne tasawuf mooy bunt bu mag bi, waaye tasawuf dafa am ay usul, ay cosaan yoo xam ni ci la taxaw, nga xam ne cosaan yooyee ku ca jaarut mënoo tudd ab suufi. Moom la sëriñ bi doon wax: maal usuli allati tanfi ruunaati tariquhum qasdu wajhillahi duna hawan maal usuli allati tanfi ruunaati. Dama ne leen nañ bàyyi coow li. Usul yooyu nag wax nañ ci yu bare bare bari ba àgg nag ci wird. Wird moom it dafa bokk ci ponki tasawuf yi nga xam ne tey tasawuf du am daanaka te wird amu ci. Wird moom mënta ñàkk ci ab suuf yi, ci ko sóobu jëm ci Yàlla. Kon loolu buntu boobu la ñuy tàmbali. Mi ngi tàmbalee ci alwirdu min ahammi anasiri tasawuf, id kullu turuqi suufiya laha awraaduha alxaasatu yastacmiluha atbaacuha, wa huwa dikrun murattabun bi suratin xaasa yashtamilu ala ayatin min alqur'ani alkarim wa daawatin min alaxaadithi wa asmaa xusna min asmaai illahi wa salawatin ala rasulihi sallallahu taala alayhi wa sallama, wa takunu lahu awqaatun muayyanatun galiban ma takunu fi lsabaxi walmasa. Wa qad daharat al awraadu fi lislaami maa duhuri turuqi suufiya bi garadi tasjici nnaasi ala tadakkuri illahi wa taabudihi wa tabarruki bi asmaihi alxusna wasalaati ala annabiyi sallallahu alayhi wa sallama, wa bihadafi bacthi ruuxi alcibaadati walibtihaali wa tadarruci ila llahi fi nufuusi almuslimina, wa dalika bima yusaaxibu al awraada daiman min tilawati alqur'ani walsalaati fi aljamaacati wannawaafili wa gayriha, wa hiya shurutun la budda minha liman yastaxdimu alwirda, wa hiya wasilatun mujdiyatun nisbiyan li inqaadi almuslimina min barathini addunya wa mashakil alxayaati almucaqada allati qad taxulu duna alqiyaam bi waajibi alcibaadati kama yaliq. Loolu ab da koy tàmbalee wax ne wird dafa bokk ci ponki tasawuf yi nga xam ne tey tariqa yëpp dañ cee maase. Tariqa bu ne ña ca nekk faw ñu am wird wu ñuy def. Loolu tariqa yëpp doom, tariqa yëpp kenn ku ci am nga sa wirdu bopp. Wirdu yooyee nag ca cosaan ca yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la bàyyi ko, moo ci jox ndigal borom tariqa bi ngir mu joxewaat ko sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee nag mën nañ ne tariqa yëpp ñoo bokk lu ñuy wird daanaka, maanaam tariqa yëpp seen wird génnul istigfaar ak salaatu ala nabi ak hayla la, muy laa ilaha illallah. Loolu mooy usuli awraad yi. Yi ci des yëpp yi bokk ci wird yi nga gisaat ci wird yi yëpp, benn lu koy tàmbali la wala lu koy motali wala luy ubbi yenn ñett yi ma wax nii. Loolu sëñ Basiru radiyallahu anhu, Cheikh Mouhamadoul Bachir wax na ko ci xasida gi mu def ci wirdu wi, ba mu ne mustaghfiran, xamul nu mu tënkalee, muhasbilan muhaylila musalliyan ala imaami nubala, daal ci teg ne fa haadihi usulu awraadil jamia. Loolu mooy cosaani wirdu yëpp, ñett yi rek la: istigfaar, dégg nga, hayla la ak salaatu ala nabi, mu teg ci xasbala, ndax xasbala wirdu qaadir daa bokk ci cosaan ya.
Moo tax mu teg ko ci. Waaye yeneen awraad yi, yeneen turuq yi, lu mel ni saazaliya ak tijaaniya ak muridiya, muridiya moom daa boole yëpp moom, moo tax usul yëpp feeñaat ci. Bu ko dee wird nag kon day lu ama am solo, ndax ci dëgg-dëgg du dara lu may alquran la ak sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, génn ko. Ay aaya alquran lay doon ak ay azkar yoo xam ne ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bàyyi ko, ak ay ñaan, loolu rek la daanaka. Yooyu day ànd ak ñett yi ma wax nii, ñu di ko def ngir tudd Yàlla subhanahu wa taala, ngir ñu di ko def ngir tudd Yàlla subhanahu wa taala. Bu ko defee nag wird lu ama am solo la moom, lu ama am solo la ci dunduk maanaam jullit bi, waxuma sax ab murit kese, waaye murit jullit bi ci moom da ko mënta ñàkk, jullit bi da ko mënta ñàkk. Ndax wird moom ak zikr, ndax wird zikr la. Xam nga wird bu ñu ko waxee léeg-léeg ñu jublu ci yu baree bare bare, loolu dañ ci gën a ñëw ci bu ñuy taarif wird. Ndax fi ne léeg-léeg ñu wax ko jublu ci fi mu ne alquranul karim zikr. Xam nga sëñ bi wax ne wa afdalu zikri kitaabullahi, nga ne alquran zikr la, suñu borom ci moom moo ko tuddee zikr ci alquranul karim, inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafiduna. Wird léeg-léeg ñu wax ko jublu ci masalan maanaam zikr rek, zikr léeg-léeg ñu jublu ci wird comme wird yi ñu def nii. Waaye wird itam dafa amaat ay xeet yu bare bare bare. Fi ne wird léeg-léeg mu nekk zikr, léeg-léeg mu nekk ak julli, léeg-léeg mu nekk xam-xam booy jàngale, yooyu yëpp mën naa nekk zikr, dégg nga. Waaye zikr itam day nekk wird, dégg nga. Waaye am na yeneen yoo xam ne dañ leen tudd zikr. Ci misaal alquranul karim dañ ko tudd zikr, ni ma ko waxee léegi ci aaya bi, fasalu ahla inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafiduna. Dégg nga, jullik ajuma alquran da koy tudde léeg-léeg zikr, ya ayuha alladina amanu ida nudiya lissalaati min yawmi aljumuati fasaw ila dikrillahi. Nga xam ne loolu julli ga lañ ci jublu ak xutba ba, am nañu wax loolu. Léeg-léeg zikr, dégg nga, suñu borom wax ko jublu ci masalan xam-xam, léeg-léeg mu ne fasalu ahla dhikri, ahla dhikri ñooñ xam-xam. Nga xam ne xam-xamuy sariya yi, rawatina xam-xam bu jëm laaxira, waxuñu xam-xam boo xam ne day jëmee ci werante ak xam-xam yi adduna yi nga xam ne adduna képp ci la lay jëmee, xam yooyu taxul ñuy wax. Xam-xam boo xam nag loolu Imaamul Ghazali wax na ko ci Ihya, xam-xam boo xam ne da lay jëme ci gën a bëgg Yàlla, gën a jaamu Yàlla, gën a jegeñ jegeñ lu suñu borom tabaaraka wa taala, gën a bàyyi xel yawmal qiyaam ak ëllëg. Xam-xam boobu yi moo tax ñuy wax. Xam-xam boobu nag foo ko fekk zikr la, fasalu ahla dikri, donte nag xeeti xam-xam yi sariya yëpp da ci tabbi. Waaye nag ni ma ko waxee léeg-léeg ñu wax ko, li ci ëpp nag bu ñu waxee zikr fi ne sa xel la muy njëkk a dem mooy tasbih ak istigfaar ak salaatu ala nabi ak yooyu lay gën a dem, ak takbiir ak yu ne demee. Loolu nag ba tey alquran it dana ko wax zikr, tudde li ëpp sax bu waxee zikr loolu lay jublu fi ne. Fa ida qadaytum salaata fadkuru llaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Dégg nga, ya ayuha alladina amanu ida laqitum fi'atan fathbutu wadkuru llaha kathiran. Kathiran saa yoo gisee mu toftal ko ci rek zikr bi la jublu. Kon zikr mooy wird, wird zikr la. Zikr nag lu ama am solo la, lu mënta ñàkk la itam ci dunduk ab julit. Fi ne ñi nga xam ne duñ def zikr lu bari sax, alquran dafa wax ne ñooñu ay naafiq lañ, maanaam naafiq yi la melale noonu, wala yadkuruna Allaha illa qalilan qalilan. Kon zikr day lu am solo, wird zikr la. Zikr nag mën nañ ne mooy manshurul wilaya, loolu la nit Yàlla yàgg a wax, mooy buntu wilaya, maanaam nit ki mënta àgg ci wilaya te du def zikr lu bari. Boo gisee alquran karim di ko digle lu bare bari, wax ne na bari kasiran, dinaa wax ne moom la sant ci alquranul karim, udkurullaha zikran kasiran, waxtu ne kasiran, wa dhakirina Allaha kasiran wa dhakarullaha kasiran wa dhakara Allaha kasiran. Ndax zikr mooy doxub xol.
Xol bi ci lay doxe. Xam nga bu ñuy wax dox jëm ci Yàlla, ni ma ko waxee lu bari bari, suñu borom moo nu woo fa firru ilallahi, waaye dox boobu xam nga du doxub zahir. Gisoo jullit ñi départ ne dañ dem ci Yàlla, xam nga loolu gisoo ko. Li ko waral mooy dox bi du doxub zahir, doxub xol la. Xol lay dox. Xol bi nag dox boobu muy dox, lii tax mu mën a dox, gasoil bi nga xam ne mooy tax mu mën a dox mooy zikr. Moom la Sëriñ Tuubaa daa wax ne waalam bi anna zikra xuutul qalbi, xuutul qalbi, man dundub xol, dundub ruux, waruwaayu xol wi nga xam ne tey moo ko mën a tax mu mën a dox jëm ci Yàlla dox bu gaaw mooy zikr. Moo tax maqaamaati góor Yàlla itam, dégg nga, ngir nga àgg ca ak ngir nga jéggi maqaama yooyu, maqaama yi ñuy wax ci maqaamaatul yaqin, zikr moo la cay jéggile. Zikr mooy tax nga mën a jéggi maqaama yooyu. Zikr boobu nag ñaari xeet la. Am na zikr am boo xam ni ñëpp mën nañ ko def, Alxuraan ko, suñu borom ko digle, mooy isnu am la. Am nag isnu xaas. Isnu xaas bi nag moom la ñuy wax wird. Nag wird moom da ngay ñëw am ci ndigal, kenn du ko def rek ci maanaam jekkee ki jël nii rek, déedéet, da nga ci am ndigal ci koo xam daa amoon ndigal ci jëfe ak joxe, jële woon ko ci ku mel noonu, ku amoon ndigal jëfe ak joxe ba loolu àgg ca sëriñ ba, mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci anam googu, nga xam ne lépp zikr fi ne li ñuy def noonu ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam la bàyyi ko. Moo tax zikr kon lu am solo la, lu mënta ñàkk la, ndax mooy tax nga mën a àgg ci maqaamaati góor Yàlla yi, mooy tax sa xol mën a yeewu dëgg-dëgg yeewu, yaqadatul qalbi. Maanaam ku def zikr lu bari sa xol du yeewu daanaka, xafla ci lay dëkk. Te xafla maanaam suñu borom da ko aaye, wala takum min al ghafilina. Xam nga wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa xiifatan wa duna al jahri min al qawli bil ghudwi wala sari wala takum min al ghafilina. Maanaam ci nga xam ne kon zikr mooy safaanum xafla. Xafla mooy xol boo xam ni day fàtte Yàlla wala muy jëflante keneen ku may Yàlla. Loolu nag li ko mën a indi nag, xol boo xam ne day yewwu di janloog màggug suñu borom, nga xam ne lépp Yàlla la ci bàyyi xel, Yàlla lay jëflanteel ci lépp, xol boobu la ko mën a yee ci anam googu mooy zikr. Xam nga ni ma ko waxee lu bare bare, ruuxu doomu aadama xam na Yàlla ndax yàgg na fi. Suñu borom waxoon naa ak ñoom it ca alamul arwaax, alastu bi rabbikum, mu gëm Yàlla, xam ne Yàlla am na, xam lu baree baree bari itam. Waaye bi mu ñëwee ba dugg ci jëmm ji ci adduna bi, daa fàtte lu bare bari. Moo tax diine ak jaamu Yàlla yépp ngir yee ko la. Wa zakkir, suñu borom li mu wax su yonente bi mooy da ngay fàttale, dégg nga, innama anta muzakkir, dégg nga. Moo tax nag xol nag ngir yee ko nag la ci gën a gaaw mooy zikr. Zikr zikr mooy tax ruux gi yeewu, bàyyiwaat xel Yàlla, àggaat ci nag dëgg-dëggi tawxiid, dëgg-dëggi tawxiid. Xam nga tawxiid bii ñuy jàngale ci téere yi moom la ñuy wax tawxiidul mutakallimina. Tawxiid boobu xam ko ni baax na, am na solo, waaye fi mu ne man ngaa dem bay faatu rek iblis ñëw fexe ba génn ko sax, maanaam ba sikk indi la sikk sàkk ba nga génn ci tawxiid boobu. Moo tax tawxiid boobu dus ci sukkandiku. Maanaam tawxiid bi wóor dëgg-dëgg mooy boo xam da nga maanaam tawxiidul aarifina billahi taala, nga xam ne tey da nga sa xol daa dox ba mos ko, ba jëflanteeg Yàlla, ba xam ne Yàlla képp, dégg nga, mooy ki am dëgg dëggi am, mooy ki sàkk lépp, mooy ki xam lépp, sifaat yi, melo yépp ci moom la, ci moom la wére. Xam ne moom ci moom moo am dëgg-dëggi am, moo ay meloom ak turam yu sell yi ak jëfam yi ak i jëfam, li ci lépp ay jëfam la. Xam nga loola ngay janloo moom waxtu ne di jëflanteeg Yàlla ci anam googu, nga xam ne nit ñi sax da ngay jëflanteeg Yàlla ci seen biir. Xam nga loolu neexut a àgg. Xam nga nit ki mën naa xam loolu nii ci xelam nii, waaye fi ne tey mën na koy fàtte. Xam nga bu situation bu jafe ñëwoon rek mën naa fàtte yooyu yëpp. Léegi nag nga dund ko ba lu mën xewit da ngay dund ci xaal boobu, loolu moo jafe. Loolu moo tax zikr mënta ñàkk. Zikr nag day yee xol ci anam googu, day yee ruuxu doomu aadama, dégg nga. Yëmul ci loolu, zikr day tax maanaam moo la mën a àggal ci xam-xami góor Yàlla yi. Xam nga am na xam-xam boo xam ni dañ koy jàng ci téere yi, waaye suñu Boroom wax na ci Alxuraan xam-xam boo xam ni tey nekkul ci téere, maanaam desu ko jàng ci téere. Wattaqullaha wa yuallimukumullah. Am na feneen fu wax ne abdan min ibadina aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman. Loolu ñu tuddee al ilmu ladunni. Xam-xam boobu li mu wax ne ayatum bayinatun fi suduri alladina utul ilm. Xam-xam boobu maanaam sa xolay leer set, nga àgg ci cell teg suñu borom mën a sotti leeram ci sa xol. Leer googee nag Ci ngay jaaree mën a xam lu bare bari. Xam nga jant bi saa yu fenkee da nga mën a gis lu bare bari. Ne bu jant bi fayoon te amoo benn làmp doo gis dara. Xam nga leeru jant bi, xam nga ci nga gis. Am na ñoo xam ne dañuy dem ba mën a gis ci leeru Yàlla, nga xam ne seen xol ci leeru Yàlla lay gis. Mooy li mu wax ne ittaqu firasatal mumini fa innahu yanduru bi nuurillahi, maanaam ci leeru Yàlla lay xool. Xam nga kooku lu ne mën na ko xam, lu ne mën na ko gis. Rawatina ruux it, ni ma ko waxee, ruux moom bu yeewoo moom daa bari ay capacité yu ci ne, daa bari lu man, daa bari lu xam, daa bari loo xam ne noonu la ko Yàlla bindee, nga xam ne noonu mu man koo xam, mu man koo def. Nga xam ne sax du xar baax ci ruux, waaye nun ñi nga xam ne xëy na suñ ruux yeewugul, noonu lay doon xar baax ci nun. Loola nag ñaari anam am na ci. Am na anam gu leer, am na ko am anam gu leer, waaye am na anam gu lëndëm nag. Am na ñoo xam ne mën nañu àgg ci yee seen ruux ci anam gu lëndëm, mooy lu mel ne tey xeeti hinduus yi nga xam ne ay diine lañu yàgg yoo xam ni dañuy def ay riyaadaat yoo xam ni day mujj seen ruux ñu di ko mën a jëfandikoo ci anam goo xam ni maanaam du doon ak leer, waaye ci lëndëm lay doon. Rawatina seytaan di leen ci dimbali. Waaye nag loolu it am na sawaan ba, mooy anamuk leer mu fatxu nuuraan yi day am, dégg nga. Yooyu yëpp nag zikr mooy bunt bi. Moo tax ñi suub nit Yàlla yi ñëpp a jaar ci zikr. Man nitu Yàlla wëli woo xam du def zikr amut, dégg nga. Moo tax zikr, dégg nga, moom la sëriñ bi wax ca Masaalikul Jinaan ne maanaam lépp lu murit bi def la ci ëpp solo, dégg nga, mooy saxal dikr, saxal dikr, dégg nga. Mooy li mu wax ne amma dawaamu dikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru. Daal ne ginnaaw ba la wax ne wa annahu wala wa innahu wala wa annahu bidayatul wilaya wa tarkuhu nihayatul gawaaya. Maanaam zikr mooy buntub wilaya, dégg nga. Nit ki mënta tabbi ci ak wilaya te du def zikr. Wali woo xam du tudd Yàlla, loolu xam suñu ko xam. Zikr nag ay xeet la. Am na zikrul lisaan, dinañ ci ñëw yooyu yëpp bu soobee Yàlla. Am na zikrul qalbi, am na zikrul jawaarix. Cër yi dañuy tudd Yàlla, xol bi day tudd Yàlla, làmmiñ wi day tudd Yàlla, dégg nga. Kon zikru maanaam mooy cosaan maqaamaat yëpp, dégg nga, mooy fondement mboolem dox jëm ci Yàlla ak ak wilaya. Nit nga xam ne tey ab tabax bala moo taxaw day am fondement, bu fondement ba amul tabax ba loo lu mu yàgg-yàgg day daanu. Noonu la zikr mel ci dox jëm ci Yàlla ak suluk. Moo tax sufiyanke yi yàgg ko fonk, yàgg ko yittewoo, dégg nga, dem nag ba daje ceeg loo xam ni yoo xam ni ñi nga xam ne agguñu foofee duñ ko mën a xam, duñ ko mën a dégg. Te loolu incha allah danañ ci indi misaal yu bare bare bare. Ku mel ne tey Imaamul Ghazali ci misaal la ci borom Ihya Ulumuddin. Xam nga moom borom xam-xam noonu bu ñëpp xam, mu daa jàngale dars boo xam ne bu ma saa toog dars bi ay junni junni nit ñoo ci ne. Nga xam ne léeg-léeg wasaraa yi sax dañ koy fekk si ministères yi. Jamono yi nag bokkut ak jamono yi, nga xam ne ministères yi ak léeg-léeg buur bi ci moom ñëw fekk dars bi. Nga xam ne borom xam-xam yi booba ñoo daa jiitu sax ci dars bi. Nga xam ne ñoom borom xam-xam yi daa jàngale sax ñoo ci daa jiitu. Xam nga booba jamono yi booba nit ñi dañoo fonk xam-xam, rawatina diine moom dañ ko cee boole. Nga xam ne fe ne tey ci réew yi jullit ñëpp daa am ay duroos yoo xam ne comme tun darsa bi rek, waaye booba maanaam kilifa yi mën nañ ñoo ci daa jiitu. Maanaam darsu Imaam Ghazali wax ne bi wasara yi lu mel ne nizaamul mulk da ci daa ñëw, dégg nga. Ñooñu boobu rusuñu loolu lu mel noonu, rusuñu su jotaay yi xam-xam. Waaye Imaamul Ghazali benn bis nee na la seetlu ne moom kat mi ngi def ay dars, maanaam fi ne munaazara kenn mën a mësta taxaw ci kanamam. Munaazara ku mu ko defal rek nga daanu, ndax daa jekku xam-xam. Fi ne Imaamul Ghazali moom mooy koo xam ne ba léegi nii xar baax la ci wàllu xam-xam moom, ndax xeeti fànn yëpp mën nañ ne boo ci dem da nga naan lii rek la xarañe. Boo ñëwoon ci usul da nga naan usul rek, usul yi képp la. Boo ñëwee ci fiq nga ne ab faqih kese la.
Boo ñëwoon ci falsafa nga ne ab kii ab fay la suuf képp la. Boo ñëwoon ci yeneen xam-xam yi noonu. Léegi nag ànd ak loolu lépp nag gis na ne moom am na jafe-jafe, ndax am na sikki xol yoo xam ni ba léegi maanaam xam-xam bii lim ci géeju géeju taxul mu saafara ko. Xam nga loolu nett na ko ci al-Munqiz min ad-dalal. Nee na ci la xëy suba nag soobu ji, daa xëy suba rek da nga yor aw yetam ak yérey Baay Faalam moom seen mbubb yu kii ak li muy def ndox, maanaam génn ne day damay tukki. Ñu jàpp ne day dem Makka, mu dem Saam 8 at yoo xam ne kenn xamul fu mu ne ci kaw suuf. Boobu nag la soobu ji ba demee wutib sëriñ, sëriñ ba tërbiye ko. Ba mu ca génnee nag gis nga ci Munqiz min ad-dalal ci la ko nettali, ci la bind téere yi ñu xam Ihya Ulumuddin yii nii. Ci la wax ne gis na ndekete kat, ndax booba nee na xam-xam yëpp ak mboolem kuréel yëpp seen xam-xam lay kuréel moo xam naa ko yëpp xam naa ko, waaye nag tasawuf moom moo ma jaaxal, ndax moom ay maanaam ay wax da ca jëriñu dara, far lu ñu mos la, lu ñuy jëf jëf moo ci may dara. Moo tax mu doon gës. Bi mu ci génne nag la wax ne naka ñi nekk gaa yi kat ñoo nekk ci dégg nga miskaatu nubuwa, ñoo nekk ca leeru la fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon. Wax na nag seenub tàmbali mi ngi ñoo xam ne seenub tàmbali maanaam dañuy mën a janloog arwaax yi ambiyaaw yi, wax ak ñoom ci lu ay nelaw ak awliyaaw yu njëkk ya. Xam nga loolu sëñ bi beneen xam-xam mën la ko may fii, beneen kuréel itam amuñu ko, bañ nañ ko ba yeneen kuréel sax dañuy wedd lu mel noonu xam nga. Moo tax kon zikr moom sufiyanke yi noonu lañ ko rek nga xam dañ ko boole ci seen mbir. Zikr nag boo ci amee dog boo xam da nga ko saxal nag, loolu la ñuy tudde wird nag, loolu la ñuy tudde wird. Boo amee dog boo xam da nga ko saxal, loolu la ñuy tudde wird. Loolu nag day lu am solo, ndax dégg nga suñu borom da maanaam zikr moom ci alquran moom ni ci suñu borom taxawee ak nim ko dénkaanee ak nim ci soññee, day mel ne soo ñëw ko ci leneen. Fi ne yeneen jaamu yàlla yëpp dañ ko wutal waxtu, am waxtu woo xam ne boo ko ci defee def nga lu xaram. Xam nga julli am na waxtu woo xam day xaram, am waxtu woo xam dañ ko sib, am waxtu woo xam ne ci lañ la may nga julli, am waxtu woo xam ne dañ la koy aaye. Bu dee asaka noonu, du jegeen jamono yëpp ngay mën a génne asaka, daa am looy am doo ko mën a génne asaka. Xam nga aj Màkka noonu daa am waxtu, koor noonu, maanaam jaamu yàlla yëpp dañ ko tënk ba mu des zikr. Zikr moom kenn tënk ko, te suñu borom daa bëgg mu bari, lu mu gën a bari rek moo ci gën a baax. Moo tax ci alquranul karim wax na sax ne fadkuruni, dégg nga, azkurkum. Am na kenn ci borom xam yi damaa xamul ku mu doon, waaye nee na fi ne aaya boobu rek doyoon na ci zikr, fadkuruni azkurkum. Si loolu dara gën ko rëy, maanaam suñu borom mu màgg moomee yow man laa fàttaliku, yow jaam bi nga xam ne tey ci misaal maanaam tey boo faatu woon fii adduna sépp kenn dara du ñu yëg ne dara xew na. Maanaam fi ne mook wenn xob wu rote fee wadd sëñ bi boo ñu moxoñe ko mu sedd, maanaam duñ sore. Maanaam yow amoo benn xiima bi nga jàpp ni ci sa bopp nii fi ne amoo ko, xam nga maa yaa jàpp ne rek yow maanaam sooy moom, waaye tey boo faatu woon dara du soppiku, dund gi day wéy, gaa yi nekk ci lañ nekkoon, dara du soppiku. Léegi nag moo la xamal yow sa bopp boo xalaatee da nga gis ne maanaam amoo solo noonu, waaye nag mën a am nag suñu borom mu màgg bi nga xam ne moo sàkk lépp, ci misaal mën a ñëw jotaay ak yow, ana jalisu man dakkarani. Xadis boobu am na moom leer na, waaye am na bu ko gën a leer mooy bi ne ci Buxaari, ana wa ana maahu ida dakkarani. Loolu mooy maanaam aaya bi, fadkuruni azkurkum. Man suñu borom boo toogee di ko tudd nii, di tudd yàlla, suñu borom day ñëw jotaay ak yow, dalay fàttaliku, wa ana maahu ida dakkarani. Dégg nga te zikr anam yëpp lañ ko mënee, alladina yadkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Dégg nga, uzkuru llaha ni ma ko wax dikran kathiran, ya ayuha alladina amanu uzkuru llaha dikran kathiran wa sabbixuuhu bukratan wa asila, wadkur rabbaka kathiran wa sabbix bil ashiyi wal ibkaar, alladina amanu wa tatmainu qulubuhum bi dikrillah, ala bi dikrillahi tatmainu alqulub. Nga xam ne tumaninatul qalbi, xol, xel mu dal ak jàmmi biir. Xam nga loolu sëñ mooy li ñàkk ci adduna bi. Adduna bépp fi ne li ñuy jàmbat, da ngay gis koo xam ne mën naa am adduna ak li ci biiram lépp am na ko, waaye amul jàmmi biir, amul xel mu dal. Fi ne am na loo xam ne feebar la fi ne ci adduna bi, li ñuy wax moom la ñuy tudde fi ci tubaab stress. Stress xam nga mooy iktiab, yaakaar naa dañ ko wax ci arab wala yu demee. Maanaam loolu feebar la boo xam ne Ñi gën a am développement ci adduna bi loolu la ñuy jàmbat, mooy am nañ lépp, xéewal yépp a ngi seen kanam, luñ bëgg ci mbirum adduna mën nañ ko am, waaye taxul ñu am maanaam bégguñu daal, bégguñu. Mbégum xol moomu nag, tumaniinatul qalb boobu, zikr moo koy maye. Nit ki lum xóot-xóot ci adduna, lu mu géeju ci adduna ak lum am adduna itam, faw ruuxam mi ngi fi, te ruux gi li koy bégal du loolu lépp, li koy bégal mooy Yàlla. Moo tax ruux gi mooy yónnee, dégg nga, ay message jëmm ji, xamal ko ne ko maa ngi fi, te yii ngay wut ni mbiri adduna yi, yooyu taxuma bëgg, yooyu maanaam soxlu ma daal, man Yàlla la soxla. Te xam nga nit ki léeg day fàtte ruux gi, xam nga day topp bakkanam ak bànneexi bakkanam. Moo tax nag lii tax nag ruux gi mën a am mbégtem xol mooy zikr. Dangay gis fii ñoo xam ne tey mën nañoo bañ a am dara ci kaw suuf, waaye mbégte la ñuy, maanaam foo leen fekk dañuy xol bu féex la ñuy am, amuñu benn jafe-jafe, ndax foo leen fekk ñu ngi tudd Yàlla, jàng xasida yi, nga xam ne xasida yi xam nga zikr la, di def seeni askar waxtu de, nga xam ne ñoom maanaam mën nañoo bañ a am dara, waaye duñ jaaxle ci dara itam. Xam nga daanaa ko misaal ci mag ñi nekkoon fii ci dëkk bi, kenn ci sunu mag ñi dama daa nettali ne baayam ci ñu toppoon borom Daaru Muxti la bokk. Nee na maanaam daana xëy julli fajar de, te du am dara lu mu def dépense, waaye bu noppee, bu jullee fajar bu noppee dana tëddaat tuuti dallu ba mu xaw a naaj, mu doog a dem ca marché ba lijjanti yi, te dana indi de, dana indi kay ñu def añ maanaam, te suba itam amul benn dépense bu mu yaakaar suba, waaye nee na du ko yàqal dara. Ñu ne julli bu fajare itam mu julli tëddaat tuuti doog a dem lijjanti ci. Nga xam ne ñoom maanaam aajo ju faju lañu amoon. Xam nga fii koo mu dépense suba moom maanaam tey sa waxtaan sax du neex moom, maanaam gaa yi doo diggante kenn, lu ay wax nga xëpp ci suuf. Ndax ñooña li ñu amoon mooy tumaniinatul qalbi, man xel mu dal, xamoon ne Yàlla moo yor lépp, alal ji nga gis yëpp Yàllaa ko moom te moo ko yor, te Yàlla dig na jaam ñëpp ne wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, te gëm nañ ko, te xam ne leneen li nekk ci loxol Yàlla moo gën a wóor sax yow li nekk sa loxo. Xam nga pas-pas boobu nag ak ngëm googu nag ak doyloo Yàlla googu, xam nga noonu moom lañu amatut. Dégg nga, moo tax kon zikr noonu la demee. Mënoon naa ci wax alquran moom, yaakaar naa bu ñu doon wax aay yi ci rot fi maanaam du jeex. Bu ñu doon wax it yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lim ci wax du jeex. Mën nañ cee indi rek xadis bi Buxaari nettali, te mooy li ma wax ne mathalu alladi yadkuru rabbahu walladi laa yadkuru rabbahu mathalul xayyi wal mayiti. Xadis bu am solo ngi noonu, mooy kii tudd Yàlla ak kii du tudd Yàlla, ñaa mi ngi mel ne ku dund ak ku faatu. Kii tudd Yàlla moom nit ku dund la, waaye ki nga xam ne du tudd Yàlla kooku daa faatu, ndax ruuxamay dee. Sëñ bi loolu ci nga xamee maanaam ne maanaam ñi ne ca la fi yonente bi bàyyi woon mooy suufenke yi sëñ bi. Kay nga xam ne sëñ bi maanaam duñ tudd Yàlla, yow boo jullee sax maanaam boo fa naree toog benn minute maanaam ñu bëgg la indi jafe-jafe. Kurus doo ko yor, kurus am ñoo xam ne moom boo ko fàttee jàkk ci sax ab bant lañ ko jëlee. Sëñ bi loolu wala yazkurullaha illa qalilan, la yazkuruna, xam nga loolu la sëñ wax, xam nga loolu sëñ maanaam jooju diine sëñ bi, diine jooju zikr bokk ci, xam nga moo tax xol bu tàng ak mer ak naqar deret lu waay wax nga xam suuf, xam nga loolu sëñ bi jooju diine taxut mu bokkut ak ji Yàlla doon yónni yonente bi. Xam nga sëñ maanaam mbiri leer rek day leer sa kanam, waaye da nga du xam lu tax mu lëndëm. Yàlla ay nag am loo xam ne tawfeex la, am loo xam ne moom nekk ci nii ak am ko tawfeex la, nun nag am nañ ko, waaye léeg-léeg sax da ngay wax ne noonu xamuñu ko. Waaw, noonu diine jiinu ne mooy la fi yonente bi bàyyi woon sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga ginnaaw yonente bi lu bari daa xew, yu bari tabbi si, ay kuréel yu bari juddu, kuréel yooyu ba léegi dañoo am ay jeexit ci àdduna bi, am ñu leen fi nekkal doon na ñooñee nekk ca lañ nekkoon. Mën nañoo ëpp coow, waaye nun lii ne sëñ bi mooy la fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon. Zikr daa bokk ci dund, maanaam yonente bi masaa julli ba noppi day def zikr boo xam ni xëy na danaa ci ñëw ci lu gën a yaatu, boo xam ne ca kaw la koy wax, ñëpp ñëpp di ko dégg. Nga xam ne Seydina kenn ci saxaaba yi daa wax ne man buñ masaa julli ba noppi foofu laa ko xamee, boobu gone la, neen day dégg ñëpp maanaam ñu maase di yëkkati di def zikr ginnaaw julli. Loolu kenn ci saxaaba yi wax na ko. Mi ngoog. Bu ko defee zikr moom doy na ci rek ngir nga xam ne lu am solo lu mënta ñàkk la. Mooy ci misaal xadis bi Bi imaamu Tirmisi nettali wax ne yonente bi da wax ne ala unabbiukum bi xayri amalikum, xanaa duma leen wax li gën ci jëf yi ngeen di jëf, wa azkaha inda malikikum, gën a sell itam fa sun borom, wa arfaiha fi darajatikum, gën a mën a gaaw ci yëkkati leen ay daraja, wa xayrin lakum min infaqi dahabi wal waraq, gën itam nekk li nga di joxe alal, di joxe xaalis ak or ak li nga am ci wurus ak alal nga di ko joxe ci yoon Yàlla. Neen loolu am na lu ko yooyu yëpp li ko gën, xanaa duma leen ko wax. Wa xayrin lakum min an talqaw aduwakum fa tadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum, maanaam gën jihaad ci yoon Yàlla, di jàmmarloog noonu Yàlla yi, dégg nga, di cor seeni doq, ñuy cor seeni doq, maanaam xeex ci yoon Yàlla. Am na yooyu yëpp mu ne xanaa duma leen wax lu ko gën. Saxaaba yëpp ne ko ah kay, loolu de bëgg nañ ko xam. Mu ne leen dégg nga, dikrullahi taala, mooy tudd Yàlla, moo ëpp solo yooyu yëpp. Teewul tekkiwul ne loolu baaxut de, waaye zikr daraje zikr nga ci xamee, maa tekkiwul ne yee baaxut, waaye da nga ci xamee daraje zikr. Moo tax kon zikr noonu la demee di lu am solo. Moo tax su fekkee ñoom wutal ko wird, xam nga mënoo def waxtu wu ne zikr, xam nga, moo tax ñoom ñu wutal ko wird, wird xaas woo xam ne dog bu gàtt lay doon, waaye bi seet nga def ko, di ko def subaak ngoon itam, waxtu yi Yàlla wax bukrata wa asila bil ashi wal ibkar, comme noonu ko sunu borom tabaaraka wa taala waxee ci ay yu bare bare bare. Loolu moo tax mboolem nit ñu baax ñi tàmbalee ci saxaaba yi dañ daa dénkaane, dégg nga, zikr, di wax ne mooy buntub dox jëm ci Yàlla. Waaw, di wax ne mooy buntub dox jëm ci Yàlla. Loolu mën nañ cee jël ay misaal, ci misaal ku mel ne maanaam wird moom am ko, loolu day mel ne daa mënta ñàkk ci ki suubu, ki nga xam ne bëgg naa dox jëm ci Yàlla. Loolu buñ jëlee waxi borom xam-xam yu bari loolu lay tekki. Nekke ku mel ne tey imaamu Shafii ci misaal, imaamu Shafii wax na ne man ahabba an yaftaxa allahu taala qalbahu wa yunawwirahu fa alayhi bi tarki kathrati alkalaami fi ma la yaani wa tajannubi almaasi wa yakuna lahu wirdun fi l amali fi ma baynahu wa bayna Allahi taala. Képp koo xam ne bëgg na am fatxu, bëgg na am fatxu, suñu borom ubbi xolam leeral ko, nee na na bàyyi waxi caaxaan, wax ju amul njariñ ak mooy Yàlla gu bari, te am ab dog, ab wird woo xam ni da koy saxal. Ne loolu mooy tax nga mën a àgg ci fatxu. Abu Talibin Makki itam borom Quutul Qulub lu mel noonu la wax, wax na ne wa mudawamatul awraadi min axlaaqil muminina wa taraiqil aabidina wa hiya mazidul imaani wa alaamatul iqaani. Nee na saxal wird dafa bokk ci jikkoy way gëm ñi Yàlla, muminoon yi dëgg-dëgg dañuy am wird, dégg nga. Dafa bokk itam ci yooni jaamukat Yàlla yi, dégg nga. Waaye dafa bokk itam ci lii suuxat ngëm di ko yokk itam. Ngëm day wàññi ko, xam nga, pas-pas day wàññi ko ak a màgg, li koy suuxat nag di ko yokk da cee bokk. Nee na ab wird mooy zikr goo xam da nga koy saxal. Waaye dafa bokk itam ci alaamatul iqaan, nee na mooy lii tax nga àgg ci yaqin. Xam nga yaqin ay daraja la, xam nga ilmul yaqin, loolu yëpp alquran ko wax, ak aynul yaqin ak xaqul yaqin. Yaqin nag mooy nga dem ba doo am sikk sàkk, nga xam ne da ngay am lu leer naññi ci suñu borom, nga xam ne bu adduna sépp maase woon weddi Yàlla, yow moom da ngay des di gëm Yàlla. Yaqin jooju nag fi ne moo matawut, ndax yaqin jooju boo ko amagut fi ne, bu fekkee sa ngëm na nga ko teg rek ci ay argument yooyu fi ne buñ ci indee lënt rek, te argument boo mën a teg rek gaa yi mën nañ ci indi lënt, mën nañ ci indi ay sikk sàkk, xam nga, ak ay suba ay lënt, te ba mën ngaa daa tàmbale déng-déng ci wàllu pas-pas. Loolu nag fi ne kenn képp koo xam ne sa ngëm ci argument yi la tege rek ak tegtal yi, fi ne tey sa ngëm moom taxawagut fenn, waxtu ne mën ngaa dellu ginnaaw. Fi ne boo gisee nit di dox ba mu yàgg mu tubbi, fi ne loolu doo gis ci suufiyanke yi nii, suufiyanke yi dox. Xam nga ab suufi ak mutasawif nag bokkut. Mutasawif mooy koo xam day nekk ci biir suufiyanke yi te doxut benn jéego moom, nga xam ne mi ngi tuddoo rek tasawuf naa nga ne, waaye doxul benn jéego, maanaam ci sóobu ak dox jëm ci Yàlla.
Ab suufi nag mooy ku dox ay jéego nag ci yoon wi, kooke lañuy tudde suufi. Kooke nag moom doo ko gis mukk ku mel noonu ñu di ko wax maanaam. Te fii gis nañ ko, gis nañ xam ne ay mbokk fii yoo xam ne fii ci suñ gox bi sax nag, yoo xam ne sori bu ñu lool, ñoo xam ne day jëkk ki da nga génn ci diine ji dem ci jeneen diine. Xam loolu am na, Yàlla ci Yàlla musal. Am ñoo xam ne mujj daanaka ji ngi ci diine ji waaye gëm maanaam amuñu benn pas-pas, dara gëmuñ ci mbir yi dara, dañ ànd rek ci yëngu bi nii, buñ coowee ñu coow waaye dara, ndax mbir yi maa leerul seen xel, convaincre leen itam. Ngëm nag li koy saxal dëgg-dëgg mën la yóbbu ci yaqin mooy zikr sëñ bi nga saxal ko. Maanaam ab jullit mënta ñàkk zikr. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam da ko amoon. Yonent soxna Aysa nee na yonente bi waxtu wu ne da ci la tudd Yàlla. Xaw bokkut ak bu bokkut ak awraad yi sax dafa am awkaar li ñuy azkaarul masaa'i wa sabah, ak boo jullee askar yi fi nekk ak askar yu bari bari xam nga daa lu mel noonu. Cheikh Ahmad Zarruqi loolu la ci wax ne al wird azimul mawqii shar'an li annahu bisaatul ubudiyati, maanaam mooy bisaatul ubudiya. Ubudiya dégg nga, maanaam bala nga ca àgg faaw nga am zikr moo la yóbbu ci, mooy laytaayal ubudiya. Dégg nga, ubudiya nag mënta ñàkk ci ku sóobu jëm ci Yàlla mu doxe ci, mooy ñaari laaf, ñaari tànk ngay doxe. Benn bi ubudiya lay doon, benn bi mahabba lay doon. Ubudiya mooy yëg-yëgi maanaam nongul Yàlla ak njaam gi nga doon, loolu dafa am ay mashaa'irul ubudiya. Yëg-yëg yooyu nag mënta ñàkk, mooy nongul Yàlla ak yëg ak doyadi ak toroxlu fi kanam suñu borom ak ñàkk gis dara ci sa bopp, maanaam bañ a gis, bañ a yëg ne am nga dara ci daraja wala ci xam-xam wala ci man-man wala ci kattan. Xam nga loolu yombut. Dama doon fi ne bu xawee am doole ne day daal di yëg ne am na doole, xam nga bu amee xam-xam dina tàmbalee bëgg yëg ne am na xam-xam. Fi ne bu xam-xam sax moom am ko yombut, waaye léegi gis ko ne moom ñaari téere lay jàng tàmbali nag moom def boobu borom xam-xam bu rëy, nga xam ne moom ku wax mu jéem ko weddi, nga xam ne moom li muy weddi moom mën na cee bañ a xam dara, waaye li ñuy wax xaalif tu'raf, maanaam faaw nga weddi ko ngir nit ñi mën a xam ne yow kat sa waay ndekete jàmbar nga ci li. Xam nga loolu yooyu yëpp nag li la ci musal mooy ubudiya. Loolu nag la koy mën a jëmbat ci xol, la koy mën a suuxat ba mu màgg mooy zikr, mooy ak wird. Moom la Cheikh Ahmad Zarruq wax. Ubudiya nag mooy tax nga mën a jëf lu Yàlla nangu. Fi ne li ngay jëf bu fekkee ne tey da nga ci yëg dara sa bopp, Yàlla du ko nangu. Xam nga yonent bi moo wax ne laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi misqaalu darratin min kibr. Dara ci rëy bu nekkee ci yow doo tàbbi àjjana, ak loo bari xam-xam, loo bari bari coow, lu say jaamu Yàlla bari bari, te nga am dara ci rëy doo tàbbi àjjana. Xam nga loolu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Loolu nag yooyu yëpp nag la la ca mën a musal mooy lii dox bi nga xam ne tey mooy jumtukaay bi, mooy waruwaay bi nga xam ne moo la mën a yóbbu ci nga yëg mashaa'ir, yëg-yëg ubudiyya yooyu nga xam ne moo lay musal ci xeeti melo yooyu ak jikko yooyu. Loolu mooy zikr, mooy wird. Dégg nga, Cheikh Ahmad Zarruq da cee teg ne li annahu miftaaxul fatxi, mooy ceebi al fatx. Dégg nga, moo tax sëriñ bi itam dégg nga daana ci wax ne amma ida jahilta sha'na al wirdi fa'lam bi annahu azimu al qasdi mawqi'uhu fi shar'i min ajalli mawaaqi'i al qurabi inda al kulli wa in axadta al wirda faltubajjili umuurahu waalam bi anna kathrata al ujuri bi qadri lawraadi ma al xuduri. Maanaam tuyaabay ëllëg ak wàccuwaay wa nga am ci suñu borom ëllëg mi ngi aju ci tey awraad yi ngay def ak zikr bi ngay def ak teewlu gi nga ci àndal, ndax moo lay dimbali. Fi ne tey ki nga xam ne du def benn zikr di cëpp buy julli xelam du mën a teew. Zikr ci nga yare sa xel ba mën a am li ñuy xuduur ma Allahi taala, mën a teewlu suñu borom tabaaraka wa taala, teewlu màggug Yàlla gi. Yooyu lu ñuy jàng la, lu ñuy tërbiye la am xel ak xol. Waaye ki nga xam ne tey def benn zikr, bu julli jotee rek sëñ mën ngaa seetaan télé sax ba mu des 2 minute nga jóg tàmbalee julli. Xam nga loolu yow yaa ngi julli waaye xel mi julliwut, xel ma ngi ci télé ba ak la nga doon seetaan ak marché ba ak ña nga doon jëflanteel. Xam nga loolu sëñ bi maanaam boo ci faatoo, xam nga julli gi yonte bi wax na ne nit dana julli ba noppi ñu lem ko ni basang sànni war la ko. Malayka yi noonu def daa dem. Xam nga malayka yi ñu mënoo leen nax, man ngaa nax nit ñi nag nekk fii jàng-njàng mu neex, gaa yi naa sëñ bi ci fekk yow boo jullee ba noppi ne maanaam julli gi malayka yi dañ koy lem Sànniwaat la ko, ndax li ngay def Yàlla taxul. Xam nga yow da ngay bëgg gaa yi xam ne yow neex nga baat. Lu xoromu damaa gis ay jàkk yoo xam ne ñoom fi ne tey ka fay jiite, maanaam bu fekkee mënta jàng-jàng mu neex, loolu moom lu xoromu la. Naar yi nekk ci yenn réew yi, wala ma tudd menn réew, maanaam kii jiite dañuy sàrt ñoom faw mu neex baat. Nga xam te bu jàngoon njàng mu neex dañ koy folli wut beneen imam. Dama gis jàkk joo xam ni maanaam ki ci kenn ku ci bokk sunu mbokkum taalibe la, moo doon net li nga xam ne ñu bari foll nañ leen, te fañ leen di follee mooy njàng mi neexut. Maanaam moom mën naa tëj ahkaam yëpp, mën na ko tajwid bi kii, waaye nag njàng baat bi neexut. Ginnaaw baat bi neexut ñu folli ko. Nga xam ne leen jaral fi ne bu weeru koor ñëwee ñu fay nit de, fay ko xaalis bu bari ngir mu mën a ñëw ndax baat bu neex bi. Nga xam ne yow julli woo, xam nga yow ba yow da ngay déglu si kaddu gi la fii yow. Xam nga loolu sëñ bi lu xoromu la, xam nga lu xoromu nga noonu. Xam nga neexantal gu ëpp gii nii ak naaral gii nii, loolu lu yees la. Xam nga même tajwid fi ne ak taxanni bil quran, loolu mag ñu njëkk ña fi ne jubluñ ci woon maanaam neexantal bu ëpp bi, ndax digluwoo kaddu gi, waxi Yàlla ji ngay diglu. Xam nga waaw, waxi Yàlla jooju nag ka koy wax bu ko waxee te wax ji tàbb jógee ci xolam rek, fi ne tey war naa mën a àgg sa xol. Fekkee kaddu képp ngay diglu nag, loolu moom moo maanaam taxul ñuy wax. Kon loolu mooy tàmbali bi, mooy wirdu moom zikr lay doon, waaye mooy zikr boo xam ne nag tey da nga ci am iznul xaas. Loolu nag su fenke yi dañuy wax ne wirdu moom mënta ñàkk. Sëriñ bi ci moom wax na ko sax ne min asraari tariqi ila llahi taala. Wax déedéet, waaw, sëriñ bi da wax ne inna al axda bil izni min al mazuni lahu huwa alladi yanfau nafaan yatawalladu minhu alzahiru wal batinu, wa ama al axdu bi gayrihi fa huwa mujarradu ibadatin wa hiya mamurun biha fi kulli cheyin, wa ma xalaqtu l jinna wal insa illa li yabudun. Loolu waxi sëñ bee mooy isnul xaas. Boo ko ci amee, loolu mooy ci ngay dajeek njariñ yi nga xam ne mooy njariñ zahir ak batin, te sufiyanke yàgg ko wax. Waaye isnul am nag yaa ngi def ak jaamu Yàlla, ndax yaa ngi def ndigalul Yàlla, da nga ci am tuyaaba itam. Waaye sufiyanke yii ñuy wax ci seen yoon yii nga xam ne mën a jànkonteel moom, loolu isnul xaas mën ci ñàkk. Isnul xaas dafa am solo. Bu gisee ñuy jaayante ab sëriñ, loolay tax, ndax isnul xaas moo la mën a génne ci di sufiyanke yi wax, moo la mën a génne ci daairatu ashaabil yamin, yóbbu la ci daairatul muqarraboon. Dégg nga, muqarraboon ñoom la ñoo xam ne ñaar la ci mën a yóbbu, mooy ay nattu yu rëy suñu borom teg la ko, nga muñ ko te Yàlla rek tax, bañ a jàmbat, bañ a def dara. Lu dul loolu isnul xaas moo la ci moo gaaw ci mën la ca yóbbu. Loolu itam sëriñ bi wax na ko, waaye mën na ne borom xam yu njëkkee ku mel ne Ibnu Hajar al Haysami ci fatawa al fatawa al hadisiya, loolu la wax, da wax ne maanaam booy jël da ngay mën ngaa jël ci maanaam mas naa jël awraad yi ak askar yi ci ñaari anam, mooy jëlug tabarruk, loolu day am, waaye mas na ko jëlit jëlug tërbiya ak suluk, loolu la ci wax. Nee na bu dee jëlug tabarruk moom mën nga ko jël ci ku ne moom, mooy ni ñu def nii ci yoon wi nga xam ne nga fi ne te sëñ bi maynu weneen wirdu woo gis nga mën koo jëfandikoo. Waaw, bu la koy jox joxuk tabarruk lay doon, barkelu, ndax taalluq moom mooy yoon wi nga bokk. Boo ko jëlee taalluq rek na nga xam ne dugg nga ci wenn yoon. Moo tax Ibnu Hajar Haysami wax na ko lu bare bari loo xam ne wax ne jëlug tërbiya nag, maanaam jëlug tërbiya nga xam ne ci nga mën a tërbiya woo, nee na loolu moom day aaje, dégg nga, isnul xaas nga xam ne mooy tax, dégg nga, sa bakkan mën a nooy, bànneexi bakkan yi maanaam nga tàqalikoog moom ak yéeni demee, mën a def ndigali Yàlla yi ne ko Yàlla digalee. Loolu nag la koy mayee nee na mooy isnul xaas, dégg nga. Dégg nga, waaye nag nee na isnul xaas doo def koo jug rek nga jël ko ci moom. Daa am ñoo xam ni dañoo amu fit, wirdu wu ne mën nañ ko joxe te fekk duñ ci am benn ndigal, te loolu mooy li gën a dansé. Maanaam su fekkee yàgg na ñoo xam ne joxe wirdul jàmbur woo amul ndigal, ndigalul jëfeek joxe day sabab salabul imaan yi, day tax doo faatuwaale ngëm. Moo tax mag ñi fi ne daa lañ am sax ndigal ci jëfeek joxe, waaye duñ sawar ci joxe gi.
Ne mag ñi léegi la gaa yi yombal bis bu set, maanaam nit mën na ko jox suñ ko nga xam da nga dëgëru fit, nga xam ne moom ku la woo te nga am nga bëgg ko. Waaye mag ñi fi ne ba ma saa def ñoom ndax demal ba ëllëg nga ñëw, ne ma dañ laa wax lu ay yoon, demal ba ëllëg nga ñëw, nga ñëwaat ñun la demal ba ëllëg nga ñëwaat, nga xam da ngay bàggante ay yoon ñu doog laa mën a jox, ndax dañuy bëgg liñ lay jox nii nga fonk. Xam nga léegi boo gisee ñu bari wér di dañ koy jël waaye duñ ko fonk, ñaari baat ñett ñu ne maanaam liggéey bi tax na maanaam nu ma ko boole moom, te yow liggéey wird bi mu ëpp solo wird liggéey bii nii, ndax gisu maanaam liggéey maanaam wirdu suñ rawatina wirdu suñ tubaab yi, xam nga dañ ci ñëw ci bunt bi incha allah. Maanaam xamuñu ku ko mas a jël maanaam ñee keneen ci ca ñoom den mësta am, maanaam suñu borom da ci def barke bu àdduna ak alaxira, def ci dégg nga salaaxul xaal ak yeneen yu bare bare yoo xam ne taxul nit ñi jóg, waaye da ci yàlla ko ci def. Kon zikr moom noonu la ko sëñ bi waxee, muy lu am solo di loo xam ni kon mënta ñàkk. Mu wax ne itam tarixa yëpp bañ dalee am ba léegi naka jekk dañuy am ay wird, dañuy am ay wird. Wird itam génnut alquran, génnut sunu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax istigfaar mu ak xëy la la ilaha illallah, xoolal ñaata minute nga, ak salaatu ala nabi ak xasbala li nga am enregistré am nga 40 mi ngoog. Loolu moo tax nee na maanaam fi nekk ki bokk ci tarixa wirdu bi da koy gën a soññ, xam nga da koy soññ ci fi ne da koy soññ ci da koy soññ ci zikr. Xam nga tey kii def wirdul maaxoos rek mas na ko ci misaal, kooku bis bi dana def lan salaatu ala nabi dana ci def 250. Bu dee istigfaar dana ci def gën jaa néew 50. Bu dee xëyla la gën jaa néew dana ci def lan, dégg nga maanaam 100 dana ko xaw a jege juróom xëyla la laa ilaha illallah boobu juróom, waaw dana ci am ci 60 dana ko ëpp sax, ndax biir xam nga yeneen laa ilaha illallah dafa bari. Man mas naa koy wàññi, waaye bu dee kaamil bi fi ne ki koy def ismul mufrad allah rek dana ci def lan, dana ci def boo ko defee ñaari yoon ci bis bi dana def 2000 yaakaar naa, mas naa ko wàññi wax jéem a wàññi, waaye mat 2000 jëm kaw baatub allah rek ak mustaqaat yi bokkut ak yeneen tur yàlla yi ci ne. Xam nga loolu tey boo ko saxalee weer wi ñaata nga def ci xëyla la ak istigfaar ak salaatu ala nabi ay junni junni la. Xam nga boo amee at mi ay junni, xam kooku moom dafa bari zikr, xam nga zikran kasiran, xam nga looloo ci gën a gaaw. Maanaam boo ko saxalut moom fi ne tey mënoo loolu du la ci mën a yomb. Moo tax loolu tarixa yi dañ ci tënk nit ñi, mu nekk buntub dox jëm ci yàlla. Bu ko defee fi ne tey mboolem awra mën nañ ne tarixa yëpp rek boo ca bokkee duñ yem ci zikr bi nga jël ko, waaye dafa am yeneen nuñ ci boole, mooy faaw ngay julli maanaam julli juróom yi, faaw ngay julli. Bu dee suñu tarixa bi moom julli mbooloo la ñuy wax, julli mbooloo julli jàkk nag bokkuñ. Julli mbooloo mooy nga ànd ak ñenn julli def mbooloo, dégg nga, mbooloo jàkk di ca gën nag. Ak faaw ngay jàng alxuraan bu dee ci wirdul maxuus ci misaal, faaw ngay dégg nga jàng say farata, xam lu say farata, faaw nga bàyyi kabaayir yëpp, faaw nga def xiyaamu leeli mooy fukki rakkaay yi nga xam ne moom la yonent bi daa julli ak sabaag wetar bi 13 sallallahu alayhi wa sallam. Faaw ngay def maanaam weer wu ne boo ko mënee nga war ñetti fan ci misaal. Donte yooyu ay shurut kii la, shurut kamal la, moom la ci borom xam yu bari jàpp. Cheikh Ahmadul Hasan ca dalil man raama dalil loolu la ci xaw a wax, ak kilifa yu bari loolu lañ ci wax. Am na ñeneen ñu ci wax leneen, waaye loola fi ne dalay tënk. Xam nga loolu fi ne yow daal di ngay baax moom, maanaam loolu moom boo ko jéemee dara daal di ngay tàmbalee baax moom. Moo tax koo gis mu jël ko diir su néew nga gis ak dundam soppiku. Am na sunu mbokk moo xam ne ndeysaan yeggu dara dafa jël wirdul maaxuus, bi mu ci doxee ay weer, ñetti weer rek yàlla def nu jokkoo, mu ne ma Maanaam moom li mu ci gën a seetlu mooy nee na bi mu ko jëlagut xelam daa toogutoon. Ab commerçant la, commerçant xam nga xel mi du toog, xel mi daa toogut, maanaam mënta am jàmm, jàmm daal mënu ko am. Waaye nee na bi mu ko jëlee léegi daal maanaam xalaatatu dara, maanaam xelam daa dal ci lépp. Nga xam ne day mel li ñuy wax tumaaniinatul qalbi, alaa bi dikrillahi tatma'innul qulub. Nga xam ne loo faw la la yóbbu. Moo tax kon wird ak zikr borom xom yi dégg nga ak sufiyanke yi yàgg ko boole ci seen mbir. Ni ma ko waxee itam ma jeexal ci ne moom xam naa bii di ñëw danañ gën a ñëw ci xamle lan mooy wird ak mboolem xeeti azkar yi am. Maanaam xeeti xam nga zikr dafa am zikrul lisaan, mooy làmmiñ wi tudd yàlla, waaye xol bi tudd yàlla yi dafa am. Am na atte yu bari itam yoo xam ne balaa buntu bee jeex danañ ci ñëw. Mooy wax ci kaw, maanaam zikr boo xam ne dañ koy wax ci kaw. Xam nga loolu am na wax ju bari ci borom xam yi, sëñ bi wax na ci Masaalik itam. Waaw, maanaam ndax wax ci kaw lañ koy def wala ci suuf da nga koy wax ci yàllu, ndax da ngay ànd ak mbooloo mi di ko def wala yow képp yaa ko war def, ndax dañ koy def ci jàkka ji ci misaal wala wari su ko def ci jàkka, comme nii gaa yi def jàng ci xasida, xam nga ci àll ci jàkka ji gaa yi naan leen génn leen jàkka ji. Xam nga loolu itam yooyu yëpp ay àtte la yoo xam ne moo tax xam nga bi ñu tàmbali jataay yi daanaa ko wax, daanaa wax ne maanaam ak murit ab xam-xam la, ab xam-xam la boo xam ne dañ ko war a jàng di ko jàngale. Te fi ne nii amul fenn fu ñu ko jàngale, ne daara yi nii fiq lañ lay jàngal, téere sëñ bi ñu lay jàngale téere fiq la, xam nga nooy jullee nooy woore, loolu bokkut ak maanaam murit gi. Murit gi ci daa lalu ci kaw tasawuf. Fi ne tey lu mel ne baatub zikr, buntub zikr bi nii ak wird dafa am fiqhul wirdi, dafa am atte yu bari yu ci aju yoo xam daa mat a xam, te lépp itam gént alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Incha allah bala ñoo jeexal loolu lépp dinañ ci ñëw, te luñ ci waxee dinañ ci indi tegtal ci alquran ak sunna si yonent bi ba nga xam ne lii maanaam daa bokk ci diine ji, du ceegee ni maanaam tarixa bi moo ko fi dugal wala déedéet, lii yonent bi moo ko jàngalee. Maanaam tarixa yi niñ ko yàgg a waxee, amul lenn lu ñuy def loo xam ni maanaam du yonent ba moo ko jàngalee. Ñoom ñoo ñi gën a dëppoog yonent bi sallallahu alayhi wasallam, rawatina Sëñ Tuubaa mooy ki gën a dëppoog yonent bi sallallahu alayhi wasallam, amul lenn lu mu ci yonenteeg moom. Loolu moom yàgg naa ko wax te gisaguma lu ko wedd. Xam nga jotaay yàgg na, noonu yaakaar naa 15 at danga koy def, waaye mboolem buntu buñ jaar rek da nga yëg ne lii ci diine la bokk, ci alxuraan la bokk, ci sunu yonent bi la bokk. Ndax tegtal yi ñu gën a indi sax fi nga gis tegtal yooyu lay doon. Moo tax murit gi noonu la, mboolem yi ñuy def ci murit gi, moo xam wirdu la wala xidma wala infaq, xam nga génn nañ ko, yooyu yëpp lañ ci wax lépp. Xam nga yow da nga yëg ne lii alxuraan la, xam nga maanaam da nga yëg ne lii alxuraan moo ko digle. Mboolem li ñuy def ci yoon wi noonu la demee. Léegi nag buñ ko jàngalewul nag day mujj sax, ndax maa ngi fàttali ko am na mbokk moo xam ne mas na ma wax ne ma waaw murit gi fi ne maanaam boo ko doon jàngale bi ne loo ci war a jàngale, man ndax mën nga ci def, ndax ab jataay yu bari ndax man mën na ci am. Ma ne ko fi ne tey maanaam jataay yu du jeex, mën nga ci def jataay yu du jeex, te loolu suñ jataay yi firndeel na ko bañ tàmbalee léegi ëpp na 15 at te taxagul mu jeex, te yaakaar naa mën nañoo dem ba dund gi jeex ñeneen wéy te du tax mu jeex. Maanaam mboolem li ñuy jëf ci murit gi ab xam-xam la, buntu wirdu wi fi ne firnde la ci, lu mel ne ànd ak sëriñ ci misaal, xam nga loolu suñu buntu bu dul jeex la, loolu rek mën nga ci jeexlu dund. Loolu nag mooy masaayil yi nga xam ne bu ñuy wax ak murit masaayil yooyu ñoo ci ne te lépp. Kon ma jeexal ci ne zikr kon ak wird lu am solo la. Solo si mi ngi ci ne alquranul karim dégg nga moo ko digle, waaw, ci aay yu bare bare bare, waaw, wax ne wazkur isma rabbika bukratan wa asila. Waxtu yi ñu def wird sax xam nga moom lay junj, loolu dañ ci gën a ñëw, maanaam wird ak waxtu yi ñu koy def, loolu ba tey ci alxuraan la rot ak ci sunna si yonent bi, yonent bi moo ko daa digle noonu sallallahu alayhi wa sallam. Ak rijaalun laa tulhihim tijaaratu wala bay'un an dikrillah, mi nga ay jëmm yoo xam ne dara du tee ñu mën a ñu tudd yàlla. Nga xam ne loolu suñu borom moo nu ko digal sax, laa tulhikum amwaalukum wala awlaadukum an dikrillah, bu dara dox seen diggante ak tudd yàlla. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itam bu ñëwoon ci xadisam, ni ma ko waxee bari na lool xadis yoo xam ne tey day wax njariñul zikr ak tawfeex yi ci ne. Xadis yooyu mën nañoo bañ a génn sax Buxaari ak Muslim, mooy yi nga xam ne tey kenn sikk sakkuwul la ci ne wér na téere yooyu, dégg nga. Rawatina itam xilaqu dikr, xilaqu dikr mooy Mooy ni ñuy def, maanaam bu ñuy def zikr, ni ñuy toogee nii wër, ni ñuy jàng xasida ci misaal, loolu la ñuy tuddee xilaqu zikr, mooy géewi zikr yi. Xam nga loolu bari na xadis yoo xam ne mi ngi ci Buxaari ak Muslim, yoo xam ni yonent bi da wax ne ida marartum bi riyaadil jannati farta'u, qaalu ya rasulallahi wa ma riyaadul janna, qaala xilaqu dikri, xilaqu dikri. Xadis boobu imaamu Tirmisi moo ko nettali, waaye am na yeneen shawahid. Xilaqu dikri bari na. Xam nga Buxaari nettali na xadis bu gudd boo xam ni da wax ne suñu borom am na malayka yoo xam ne dañuy wër ci suuf si, fu ñu gisee mbooloo muy tudd yàlla ñu wootante taalaw ila bugyatikum, ñëpp daje fa. Buñ dajee ñu nekk fa ba jotaay ba jeex, ñu dem nettali ko suñu borom tabaraka wa taala. Nee na buñ ko nettalee suñu borom dina wax ne ñoom day da ngeen xam ne ushidukum anni qad ghafartu lahum, ñoom ñëpp jégal naa leen, maa ngi leen koy seeral. Nee na am ci malayka yi ku ne ko diw day ma nga fa woon, waaye nag moom jotaay ba tax ko woon a jóg, yeneen i mbir ko fa taxoon a jóg. Suñu borom ne ko humul julasaau la yashqa bihim jalisuhum, mooy riwaaya imam Buxaari. Maanaam ñooñ ku fa nekkoon rek jégal naa la, ku jotaay ak ñoom rek ma jégal la. Loolu itam bu mënoon nañ ci wax lu bari ci xadis yonent bi ak sunu yonent bi, waaye boo ñëwoon ci waxi nit ñu baax ñi itam, tàmbalee ko ci saxaaba yi, ku mel ne Sayyidina Abdullah ibn Abbas wax na ci lu bare bari ci wàllu zikr, xëy na loolu du fi xaj, ak ñi ci topp ba ci ñi mujj, ku mel ne Ibnu Atala Sikandari wax na ne zikr moo la mën a teqaleeg li ñuy wax xafla, sàggan ak nisyaan ak fàtte yàlla, moo la mën a yóbbu ci xudurul qalbi ma al xaq, moo man sa xol am teewlu suñu borom tabaraka wa taala. Dégg nga imaamul Qushayri itam wax na ci lu bare bari, moo wax, moo njëkk a wax, wala bokk na njëkk a wax ne adikru manshurul wilaya wa manaarul wusla wa taxqiqul irada wa alaamatu sixatil bidaaya wa dilalatu nihaya, fa laysa waraa dikri shay'un wa jamiul xisaali almahmudati rajiatun ila dikri wa mansauha an dikri. Imaamul Qushayri borom risaala bi nee na zikr mooy buntub wilaya. Boo bëggee doon waliyu jaaral ci zikr, te jaare ko ci bunt yu wér nag. Waaye nee na jokko jokk nga sa diggante sa borom ratax, waslu billahi taala, loolu it zikr moo koy maye. Dëgg dëgg iraada mooy li ñuy wax ak taalibe dëgg dëgg, pas-pas bu wér. Loolu ba tey dégg nga maanaam zikr moo koy gën a dëgëral. Xam nga ñii zikr fi ne tey dañuy bëgg yàlla, xam nga boo gisee ñi nga xam ne dañuy bari luñ jàng xasida nii rek dañuy bëgg Sëñ Tuubaa, xam nga ndax ñoom xëy na xamaguñ yàlla, waaye Sëñ Tuubaa mi def xasida gi lañ gën a xam, ndax dañ koy bëgg bëgg, maanaam dañuy seey ci bëgg ko. Waaye nes tuuti itam buñ góorgóorloo, buñ taxawut, ndax zikr da ngay bañ a taxaw nag, buñ taxawut dañ dem ba seen xol maanaam gën a xam yàlla, ñu bëgg yàlla, bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg koo xam ni maanaam duñ ci ànd ak sax sago. Loolu nag zikr moo koy jur. Moo tax imaam mooy nee na mooy maanaam bala ñoo xam ne nit ki ab doxam wér na, mooy njëlbeen nga day tàmbalee ci zikr. Ki nga xam ne tàmbalut ci zikr moom bëgg a dox, maanaam ab doxam du maanaam ak mujjëm. Te nee na bala ñoo xam it yow àgg nga itam zikr da nga koy bañ a bàyyi. Amul fooy toll fi ne maanaam ne dootoo def zikr, déedéet. Fi ne tey junne du mu mag ma gis nañ ko mu yor kurus ci mujjëm, ñu laaj ko yow fi ne xanaa soxla woo ay kurus ak yooyu, mooy leen loo xam ne ci laa jaar ba agsi fii du ma ko bàyyi mukk. Noonu la zikr moom naka jëkk ba ci sëriñ bu mag bi ñëpp seen ba ci seen mujj zikr mosuñu ko bàyyi, ak wërd yi, awraad yi ak yooyu noonu. Loolu it day màndargam maanaam dëgg-dëgg àgg, loolu lay tekki. Koo gis muy woyofal àgg na tey defatul genn jaamu yàlla, kooku moom ca seytaane la àgg ak iblis. Waaye yàlla moom boo ci àggee da nga koy gën a bëgg, li nga zikr day gën a neex, day gën a saf, am caf ka goo xam ni sax sëñ bi kiimaan la. Jikko yëpp itam, jikko yu baax yëpp itam ci lay mën a nag feeñe ci yow ci zikr. Moo tax imaamul Qushayri daa wax ne zikr ruknun qawiyun fi tariqil xaq, maanaam ponk bu dëgër la ci yoon yàlla subhanahu wa taala. Daana wax sax ne bal huwa al umdatu, mooy umda bi, mooy ponk bi nga xam ne moo ci gën a rëy, nga xam ne mun ci ñàkk. Àgg na sax wax ne wala yasilu ahadun ila llahi taala illa bi dawaami zikr, maanaam mënu àgg ci yàlla te saxaloo zikr. Xam nga moom la Sëñ Tuubaa daa wax ne amma dawaamu zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru. Moo tax mu daa wax ne xayru taami lil muridi saliki dawaamu zikri dil jalalil maliki. Maanaam murid bi moom li mu war a ñamam wi gën a neex mooy saxal tudd yàlla, loolu mu war a nekk ñamam wi gën a neex. Faxru Diini Razi moom it wax na ci lu bare bare. Cheikh Ahmad Zarruq noonu wax na yu am solo yoo xam ne da wax ne nee na maanaam baat yii nii, baat boo wax rek dafa am Dafa am baat bi, dafa am, dégg nga, ay jag, ay mbir yu maanaam baat bi nga xam ni jëmm la, xam nga, jëmm joo xam ni dafa am ruux, ruux googee dafa am ay jagle yu ci ne. Moo tax baat boo wax rek fi ne am na jeexit fi ne. Turi yàlla yii nag ak alquran ak azkar yi dafa am ay jeexit yu ci ne, ak arwaax, maanaam ak ay secret yu ci ne yoo xam ne tudd gi nga koy tudd day tax jëmm yooyu ak arwaax yooyu ak secret yooyu day dëkke sa xol. Waaw, loolu Ahmad Zarruq wax na ci lu bare bari ca qawaidu tasawuf, dégg nga. Bu ko defee moo tax mu am doole. Xam nga dinaay nettali fii lu bare bari soxna Fatima bintul Musanna, nga xam ne bokk na ci ñi tërbiye Muhyiddin Ibn Arabi, Cheikh Muhyiddin Ibn Arabi bokk na ñi ko tërbiye. Soxna suñuy wax Fatima bintul Musanna, booba gone la, ba muy nekk ak moom gone la. Waaye nee na Fatima bintul Musanna da ko daa wax ne man ajowuma ku may liggéeyal, ndax Fatiha bu ma ko jàngee de mën naa ko def, mën naa nekk jëmm joo xam ne dama koy jëmm ji dama koy mën a yebal ca marché ba, maanaam mu doxal ma sama soxla yëpp ñëw. Nekk moo tax ajowu man ku may xam nga kooku kon mooy xam nga ilayhi yasadul kalimu at-tayyibu, maanaam baat yi yëpp fi ne dafa am jeexit de sëñ bi. Xam nga boo gisee nit yàlla yi fi ne boo waxee ci seen kanam loo xam du dëgg, dañ koy xam. Xam nga li tax ñu koy xam mooy dañuy gis kaddu gi génne ci sa làmmiñ, dañuy seen jëmm ji mu doon jëmm ji ñàng ànd xeet gu naqari, ñoo xam ne yow lii nga wax ni wérut. Xam nga daa lay nettali Cheikh Borom Ibris, xëy na foofu lay daanale, mooy kii Cheikh Abdul Aziz Dabakh. Waaw, moom ba muy jàng, jàng na lu yàgg ndeysaan, waaye xel mi taxul mu kii. Sunu sëriñ bu baax moo nu ko daan nettali. Loolu xëy na si gisewuma ko noonu, am na neen nu mu dikkee ci Ibris, waaye du nii ma koy nettalee nii. Nii nag sunu sëriñ bu baax moo nu ko daan nettali, te jàpp naa ne jëlee na ko fenn, ndax te ku bari lu mu yër ak lu mu xam. Nee na daa jàng yàgg ca daara ja te fekk maanaam mënta jàngale sóoratul layli daal mënu ko weesu. Waaye nag ku sell la woon, daa jaamu yàlla. Bu sëñ bi jàngale xam-xam it day ñëw toog, bu jàngale xadis wala yooyu day ñëw toog. Neen léeg-léeg sëñ bi jàngale ba noppi, mu ne ko, mu ñëw ne ko xadis bi nga doon wax de damaa jàpp ndaa wérut. Mu ne ko la yow sëñ bi yaa ngi jàngal Alxuraan, yow loolu sa yoon ci xadis bu wér ak bu wérut, yow la yow yaa ngi jàngal Alxuraan, sóoratul layli mënu ko weesu, nga ne ko xadis. Waaye sëñ bi bu demee gëstu gis ne ndekete xadis bii kat ndekete wérut, am na sikk. Ci ëllëg sax mu defati ko, waxati beneen xadis, mu ne ko xadis bi nga wax damaa yaakaar ndaa wérut. Mu ne ko Abdul Aziz yow daa dem gëstu ndekete xadis bi am na sikk, borom xam yi nee nañ wérut. Mu woo ko nag ne ko Abdul Aziz dama bëgg a leeral ma nag xadis yi noo ko xamee, maanaam noo xamee wér nag wérut. Mu ne ko man damaa seetlu booy wax xadis day am leer gu muy àndal, leer googee nag leer rek day am xadis yoo xam ne boo koy wax du ànd ak moom. Ma jàpp ne yooyu yi nga xam ne moo ànd ak leer gi moo jóge ci yonente ba sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga Ibnul Mubarak taalibeem bi sax bi def Ibris, Ibris moom defu ko, waaye ab taalibeem moo ko def, dajale ci ay mbiram ak waxam. Ibnul Mubarak nee na, xam nga Ibnul Mubarak moom muhaddis bu mag la, Abdul Aziz Dabakh moom ab ummi la, mës ta jàng, xamut, xamewut maanaam baag siin moom. Ibnul Mubarak nee na ci njëlbeen gi ni mu ko daan nattoo mooy day jël alxuraan, jël xadis, jël loo xam ne waxi arab rek la. Bu ko waxalee lii, léeg-léeg mu wax ko mu ne ko loolu day ci alxuraan la bokk, léeg-léeg mu wax ko mu ne ko loolu day ci xadis yonte bi la bokk, léeg-léeg mu wax mu ne ko loolu du alxuraan, du xadis yonte bi. Maanaam loolu li ñu wax ne li suñu borom wax ne furqaanan, nu ko ay waxee, maanaam loo xam ne maanaam day am furqaan boo xam ne ci lay xàmmee li wér ak wérut, ci lay xàmmee dëgg ak fen. Loolu nag sëñ bi maanaam zikr bu bari moo la ci mën a yóbbu, nga dem ba wax yi, leer yi wax yi, maanaam nit ki bu waxee, maanaam wax ji ci moom da ngay mën a janloog maanaam jëmmi kàddu yi muy wax. Xam nga loolu nag moom du lu yomb. Xam nga sëñ Tuubaa, xam nga ci géej gi la wax ne fa la ko suñu borom defale ci Mayomba, mu mën a janloog weer yi ci moom, mel nay jëmm ci moom, mu mën a waxante ak ñoom, mën a wax xam. Xam nga loolu sëñ bi yombut. Moo tax léeg-léeg ñu gis weer ba noppi mu leen weer wi feeñut, seytaane ngeen gis. Xam nga loolu daan na ko def. Bi mu fiy jógee nee na maa ngi dem bàyyi leen ak seen coowul weer. Moo tax coowul weer du fi jóg mukk. Waaw. Waaye nag nee na na ngeen ba taafeer mbaa fanweer, taafeer mbaa fanweer, na ngeen folli seen nopp defal seeni bët. Waaw, la ma waxoon nag dara du ko dindi. Mel na ne guddal nañ, kon mën nañoo taxaw foofu, bu amee laaj nu mottale ko ba beneen yoon insha allahu taala.
Xudur de moom mooy li am solo moom lu am solo la, moo mënta ñàkk sax nag. Waaye teewlu nag istixdaar moo koy jur, istixdaar moo koy jur. Loolu ku mel ne Ibnu Atala Sikandari maanaam wax na ko, waxumul fu ma ko amati. Waaye xudur moom istixdaar moo koy jur, dégg nga. Léegi nag yow làmmiñ wi nga mën a tënk, waaye xol bi xam nga yoroo ko. Xol bi moom ni ko yonent bi waxee, bayna usbu'ayni min asabi'i rahman, maanaam suñu borom maanaam moo ko téye. Yaa muqallibal qulubi qallib qulubana anil uyubi, ni ko sëñ bi waxee, maanaam mooy muqallibul qulub. Léegi moo tax yow làmmiñ wi ngay jéem a tënk, xel mi nag mën nga léeg-léeg xalaat yu ci rot nga jéem ko wëlbati. Bu fekkee xalaat yu ñaaw la nga jéem ko wëlbati jëm ci xalaat yu gën a rafet. Noonu ngay def, maanaam istixdaar mooy jël xudóor la ñuy wax. Xudóor moom mënoo jëkkee rek fi ne àgg ca, waaye faw da ngay jëkkee, dégg nga, istixdaar mooy di sàkkoo teewlu, mooy may ak teew, dem ba suñu borom teew ci sa xel ak ci sa xol ak ci sa lépp, nga xam ne waxtu ne daanaka lenn lu ne yàlla nga ci njëkk bàyyi xel. Loolu ñuy wax mushahada, xam nga loolu moom yombul, xam nga moom boo gisee ihsaan bi ko suñu borom wax, dafa wax ne an taabudallaha ka annaka taraahu, xam nga loolu moo gën a jafe. Waaye fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka, yaraaka loolu mooy muraqaba, muraqaba mooy jur, dégg nga, mushahada. Moo tax xudóor moom du lu yomb, waaye daa mel da ngay dox rek jëm ca. Ni nga ci doxee jëm nag mooy dégg nga istixdaar, mooy sàkkoo teewlu. Loolu nag bokk na ci li ci gën a mën a dimbalee fi ne mooy li ñuy wax istixdaaru cheikh yi ci njëlbeenu wirdu way wi ngay def, istixdaaru cheikh yi. Loolu moom la ñenn yenn sufiyaan ki tudde rabita. Rabita mooy sa xol nga lëkkale koog, dégg nga, maanaam sëriñ bi mooy borom wirdu wi ak borom tariqa bi. Bu dee suñu tariqa bi xam nga booy def wirdu wi da ngay bala ngaa tàmbali wirdu wi ngay teewlu sëriñ mag bi sa xel, yéene istimdaad ci moom. Teewlu googu nag day dàq mboolem xalaat yu ñaaw yi, day dàq seytaane itam. Ndax sëñ moom fu mu teewee rek ci misaal ci sa xel seytaan dem. Loolu nag am nañ maanaam ñu ko mënta dégg, waaye lu wér la, dara nekku ci. Tey njëlbeenu bala nga tàmbali wér bi nga koy def, loolu la ñuy tudde rabita, ñeneen ñi ko tudde istixdaaru cheikh. Loolu nag njariñ li bokk na ci mooy day dàq mboolem xalaat yu ñaaw yi, waaw, day dàq mboolem xalaat yu ñaaw yi. Mi ngoog. Wusul ci tasawuf, waaw, maanaam wusul. Wusul de mooy moom sëñ bi firi na ko firi mu gàtt. Waaw, waasil moom mooy ki am wusul. Wusul moom du masdar la baat bi, maanaam waasil nag mooy ismu faa'il bi, mooy ki nga xam ne tey moo am wusul. Kooku lay, kooku maanaam ki am wusul. Wusul moom mooy jëmmi àgg ci yàlla. Léegi ki ko def nag kooku la ñu tuddee wusul ak wisaal, ñaar yooyu bokkuñu. Waaw, wusul ak wisaal nag bokkuñu. Loolu nag bari na ay maanaa, bari nañu ko firi, waaye wusul fi ne mën nga ko am te doo am wisaal. Xam nga wisaal mooy jokkoo ak soppe bi. Saa yoo demee ba am jokkoo gu wér sa digg ak sa borom, loolu la ñuy tax, loolu la ñuy tudde lan, dégg nga wisaal. Tey ci misaal rek, misaal mu yomb, tey mën ngaa dégg tey ku baax sëriñ bu mag bi ci misaal ne ma nga Tuubaa, nga dem ba àgg ca bërëb ba, waaye gisoo ko, xamoo ci moom dara, nga nekk fa maanaam sëñ bi xamoo ci moom dara. Waaye am na ñoo xam tey bu ñu demee tey ci misaal, yàlla mën leen defal tawfeex tey ñu mën a gis jëmm ji, xam nga kooku moom mën a wax ak moom, mën a jëflante ak moom. Xam nga kooku, xam am na kilifa, yenn kilifa yi murid yi ko nettali ne ci ñenn ci waa kër sëñ bi ku ko nettali ne maanaam ne ko bu ñu fa demee dañuy toog ak moom nii ñuy toog ak yow. Xam nga kooku wut, xam nga loolu kooku moom moo gën a jege. Loolu mooy wisaal nag, mën a gis jëmm ji moom bokkut ak nga dem rek gis gir yaag yooyu. Wusul mooy nga àgg ci yàlla. Wisaal nag mooy nga am li ñuy wax jokkoog maanaam ittisaal Ni ko sëñ bi waxee, ala lazi bayni wa baynahu tasal, loolu ci yonte bi la ko wax sallallahu alayhi wa sallam, bilan fisaalin. Waaye nag loolu mat naa leeral, mooy àgg ci yàlla, jubluñ ci maanaam dox nii ba àgg ci jëm, ndax jëm suñu borom amul bërëb boo ko fekk. Xam nga liñ ci jublu mooy yonte sëñ bi fir na ko mbir mu leer ci majmuwa bi, mooy lépp nga ci gis yàlla, di ci gis màggug yàlla gi, di ci jëflanteeg yàlla. Bis boo àggee foofu rek àgg nga ci wusool. Wisaal nag ci mahabba la gën a jëm. Tey boo demee ba sa xol bëgg yàlla, dégg nga, maanaam juddu ci, dégg nga, nga àgg nag ci gis taarub yàlla bi ci lépp, nga xam ne adduna sépp day maase, da nga am neex ci yow. Mbir mu ne doo ci gis maanaam lu naqari mbaa lu la naqari, lépp ay rafet ci yow, ndax dañuy gis ne lépp yàlla koy jëf, te yàlla du jëf lu ñaaw, du jëf lu dul noonu itam. Inna allaha jamilun, dégg nga, jamilun yuhibbul jamala. Foofa nga xam ne suñ borom moom am ci li nga bëgg dëgg dëgg ci àdduna mënta am. Xam nga foofu ngay àgg ci man ahabba liqaa allahi ahabba allahu liqaahu wa man kariha liqaa allahi kariha allahu liqaahu. Nga xam ne da ngay maanaam dee tey moom maanaam boo sañoon moom ngay def. Xam nga yàlla moo tere xaru, moo aay xaru, maanaam doo sañ a xaru, doo mën sañ a def lu la fi jëlee, waaye moom njëkk nga ci dem moom. Xam nga ci kilifa yi, sun kilifa yi, Sëñ Abdul Xudoos mu baax mi mujj gi boo ko masaa ñaanal yàlla na nga fi yàgg, daa ne man yàgg naa fi, yàgg naa fi ba noppi. Fi am na ci sun kilifa yi, yaakaar naa ma xamut ko mën a wax ne kenn ci kilifa yu baax yi, yaakaar naa Sëñ Muntaxa xaw ma ne am na ñaan yu bari boo ko ñaanalee danaa ci yàlla rek, waaye boo ko ñaanalee ci maanaam ngërëmul sëriñ bi wala ngërëmul suñu borom yu mel noonu ci lay wax amin. Maa xamut ku mu ko wax ci kilifa yi, waaye am ñu wala ñaan gudd fan dinaa ci yàlla, ndax yooyu taxu maanaam yitteel leen daal, maanaam ñoom adduna bi dégg nga maanaam soxlaatuñ fi dara. Ki àgg foofu nag nga xam ne xolam daa ubbiku ci bëgg yàlla. Xam nga saxaaba yu bare bare, man Seydina Muaz ibn Jabal yaakaar naa ak ñenn ci ñoom, buñ masaa biñ demee bay faatu, xam nga wax nañ baat yu mel noonu, nga xam ne moom dañoo xam ne moom lu mu fekk rek baax na, rëccu du ma rëccu dara ci maanaam ci ginnaaw man sama soppe laa jëm, lu ma daje rek baax na. Xam nga cofeel googu nga xam ne tey dara du taxaw ci kanamam, boo demoon mu dumale itam yow na nga dem fa moom rek. Wusu loolu nag wisaal nag xam nga du yow. Loolu nag moo tax nit ki àgg foofu ci sawq lay dund, lay dund. Sawq mooy soppe boo xam ne gisagoo ko, ni yëg-yëg boobu, nammeel googu ak cofeel googu, loolu la ñu tuddee sawq. Boo demee ba gisee ak moom nag, loolu la ñu tuddee istiyaq, moo fay tàmbale beneen xeetu sawq la. Su yonente bi daana ñaan as-sawqa ilallahi taala, loolu bokk na ci ñaanam. Mi ngoog kon, mi ngoog suñ boo xoolee Ibnu Atala Sikandari, yaakaar naa boo delloo ci xikama mi da nga gis mu wax xudoor, moom laa doon xoolaat waaye gisuma ko, incha allahu taala. Ok, baax na kon de xanaa nu def ñaan.
Am na lu ma bëggoon a leerlu.
Bismillah.
Dafa am benn mbokk taalibe boo xamante ne dañoo dajewoon gànnaar.
Waaw.
Am waxtaan loon def jamono yu jàll ci Maroc.
Maa ko doon def.
Waaw, yaa doon def waxtaan.
Waaw.
Léegi am ku la fa laajoon ci wàllum tamponné.
Waaw.
Moom da ko diglu nag, mooy dafa bëgg kooku ci defar ay leeral. Ndax waa ji dafa la wax ne la daa laaj ni la sax day laaj boo xam tamponné ndax lu xaraam la ndax wala déet. Nga ne ko ban façon tamponné, ndax bii gi nii rëdd la. Mun la waaw, mun la waaw. Moom dafa gis ne maam waa ji moom dëgg-dëgg laaj bi andiw ko.
Waaw.
Ndax tamponné dafa nekk loo xam te ne machine moo koy def. Te doo koy defee beneen xeetu encre bu bokkut ak bi muy dessin. Mu ne boo gisee sëñ bi, maam waxal ma ko laaj bi mu andil ma ci ay leer yu firnde, ndax waa ji laaj bi ni mu ko war a laajee laajoo ko.
Maanaam moom kon li ma war a leeral mooy tampo bi nu muy demee.
Waaw.
Tampo bi moom day loo xam ne buñ la ko xasee def dootu dañati.
Waaw, ma si gisee dañ bi Waaw.
Du yomb. Waaw, loolu moom am na ñoo xam ne def
Machine moo koy percé.
Waaw, loolu moom am na. Mel ne tubaab yi dañuy def tampo yoo xam ne ak
Beneen xeetu encre la.
waaw, nga xam ne tey lañ cee tamponné.
Waaw.
Ay kii lay doon, maanaam ay rabi àll lay doon wala mu nekk.
Waaw.
Yooyu nag ab jullit moom sëñ bi da ko war a moytu, xeeti tampon yooyu nga xam ne tey maanaam day sax ci yow te xëy na lañ cee tamponné amul njariñ. Xam nga loolu sëñ bi amul benn njariñ. Ab jullit moom lépp loo xam ne amul njariñ te lor da ci am, ndax fi ne tey bu ñu ko bëggoon dindi faaw mën nañoo dagg saw yaram wala yooyu. Yaa ngi dégg.
Ndax moom moo insisté ci laaj bi sax.
Maam waa ji bi mu ko laajee, nga ne ko façon la big la wala mun la waa big la, nga ne ko bu fekkee yow big la wala amul sikk, amul sikk.
Waaw, fekkee loo xam ne tey boo ko raxasoon tey mu dañ.
Waaw.
Moom loolu moom moo gën a woyof, xam nga. Mën naa bañ a kii. Waaye fekkee loo xam ne day sax ci yaram wi te lañ cee tamponné amul njariñ, nga xam ne tey ay rabi àll lay doon ak ay yu kenn xamut, yooyu moom ab jullit da ko war a moytu, ndax loolu benn amul njariñ, ñaareel ba itam lora ngi ci, ndax da maanaam jamono yi ne ko tamponel loolu mën naa métti, wala bu ñu ko doon dindi mën ngaa gaañ yaram yi, xam nga.
Dessin lu am ruu it xanaa dañ koy
Waaw, ak dessin jëmm yooyu ñuy dessin, am ñoo dañuy def lu mel ne jaan wala yooyu lañ ciy dessin, xam nga loolu amul benn njariñ sëñ bi, xam nga loolu daa amul njariñ. Xam jullit moom du def lu amul njariñ, xam nga jullit moom du def lu amul njariñ, dégg nga. Min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani, maanaam ab jullit moom lépp loo xam ne amul njariñ dëgg-dëgg da koy moytu, te bokkul ci waajtaay yi ñu xam, bokkul ci waajtaay yi ñu xam. Maanaam bu doon jigéen joo xam ne dañ koy waaje ci bërëb nga xam ne loolu mooy seen aada sax, ñu mën a xool bu fekkee ne daray lor nekku ca, boo moom xëy na mën naa dem ba dagan. Waaye tey bu fekkee góor la rawatina nga xam ne tey amul benn njariñ, ñaare ba du aaday da nga jullit ñi itam, maanaam loola moo tax yooyu ab jullit da koy moytu, ab jullit day moytu yooyu yëpp. Ñaareel ba rawatina yéefar yi lañ ko gën a xamee, xam nga, te lépp loo xam ne yéefar yi lañ ko xamee moom, maanaam boo koy def da ngay mel da ngay nuuru nuurulu ab yéefar, te loolu ba tey sax mën na àgg ci moom xaraamal ko wér a wér wér. Moo tax kon yooyu moytu ko moo ci gën. Mi ngokk.
Yóbbante ab laaj nee na maanaam kiy nodd ci seen jàkka ji di dendal fi muy jullee moom dafay nodd, maanaam nodd gi daal da ko dul def comme ni mu war a nekk.
Waaw. Nodd gi daa baaxut.
Waaw, léegi moom mu ne bu dee nodd moom daa war a noppi wala
Daa war a
daa war a noppi comme que moom
déet, nodd moom fu mu ko déggee moom daa war a noppi moom. Bu nodd ga moom bu baaxut ak bu jaarul yoon bu jaarul yoon, loolu moom teewul na noppi rek.
Beneen
Maa ak di ko ak di ak di ak maa nodd liñ ci dégle mooy boo koy déglu maanaam ngay baamu nodd gi, lu mu wax nga wax ko. Bu àggee ci dégg nga gi buy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan, yooyu da nga koy baamoo na mu ko waxee. Bu àggee nag ci hayya ala salaat yooyu nga wax ne laa hawla wala quwwata illa billah asim, di ko wax ba mu àgg ci hayda la bu mujj bi nga doog ko baamuwaat na mu ko waxee. Léegi nag yàq yam ci yàq nag du tee da nga ko war a déglu moom, waaw.
Nee na beneen bi ci topp mooy
La mu war a def kay mooy fexe bañ soppi noddukat ba, maanaam wala mu jàngal ko noddu, waaye loolu teewul mu war na koo déglu moom.
Beneen bi ci topp mooy imaam bi bu julli gi yàqu woon mënu koo defar ba pare, maanaam moom mooy jiite moom.
Moo jiite de, alors imaam boobu nag dañ ko war a wax ak moom.
Ba xam daa war a bàyyi jàkk yi dem julli ji feneen wala moom su ñëwee nan la war a.
Maanaam moom imaam moom bu fekkee ne julli gi moom ci misaal moom fexe na ba mu baax nga xam ne te yàqugut, waaye xam na ne mënu ko defar, maanaam daa jàpp ne moom imaam bu yàqu woon du ko mën a defar.
Mais imaam bi moom mën Kii xamul farata yi te
Jàngut. Déet waay.
Waaye moom da koo bëgg daal, da jiite gi moom daa nekk ci kii moom ba pare ñëpp dañ ko rus.
Imaam boobu nag
Te moom gone la. Moom mii kaas loolu gone la, waaye mënut a feeñal kii.
Imaam de moom boo taalee am sikk sàkk sax li gën mooy nga dem ci, bu fekkee am nga feneen foo mën a jullee ji nga def ko. Xam nga yonent bi moom daa wax ne suñu borom rëbb na koo xam day jiite aw nit wahum lahu kaarihuna, maanaam koo xam day jiite aw nit te nit ñi maanaam am nañ len lu ñuy xabat ci moom, rawatina bu fekkee moom lii muy julli gi am na lu mu ci réere ci attey julli, mooy nga xam ne bu yàqoon du ko mën a defar. Loolu moom li baaxoon mooy mu woyofal julli gi te ñu wut keneen ku ko mën wala ñu jàngal ko ko. Loolu nag bu fekkee gone la te moom mënut lijjanti loolu, waaye julli gi imaam bu fekkee mën naa julli ba àggal fi ne te du jànkonteeg maanaam julli gu yàqu wala lu mu ci war a defar wala yooyu, xam nga loolu mën na faa julli rek, ginnaaw moo ko gën a jege.
Nee daal su xoolee ni waxtu yi liy béral maanaam li muy tari du baax,
Day yàq.
Waaw, da koy yàq. Da yeneen yi ni nga xam dañ koy yàllu, maanaam yooyu maanaam moom day def ci xelam ni moom kon.
Ba tey du baax. Waa de bu fekkee bu waxee ci kaw du baax de, moom bu waxee ci suuf bi mu tudd du baax. Loolu de am na lu ñuy firaqale ci fiq, maanaam yàq yoo xam ne dafa fës, yàq yu rëy ak yàq yu woyof. Bu fekkee yàq ya amul solo daal teewul julli gi moom baax na, mën naa julli. Waaye nag moom ginnaaw mi ngi sëkk sàkk ci imaam bi daal, Li baax mooy mu jullee ji feneen, wala boog mu jéem a jàngal imaam bi, wala mu jéem ko labiré daal. Ndax lislaam nag labiré ci la bokk, ad diinu nasiha, loolu la yonte bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Mi ngoog, ma des naa def ñaan kon ba beneen yoon insha allahu taala.
بان لكل من له معقول أن وسيلتي هو الرسول.
A'uuzu.
بان لكل من له ولاية كوني لخالق البرايا آية. الحمد لله الذي صرفني بلطفه عن بدء لسنني. أشكره جل على الكتاب وسنة البيداء والصواب. أشكره على فروض وسنن ثم على خير الحمى من المنن. أستغفر الله الذي يجري الخدا بإذنه مما جنيت ومدى. أبايع اليوم رسول المصطفى بخدمة وأسأل الله الوفاء. أعاهد الله على أخذ الكتاب بخدمة للمصطفى باب الصواب. ولا تحتوي الأقل مسايا ما لم تدم.